Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs. Annexe.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne ma jël saar suñu biir. Mbokk yi, ñuy ñaan lépp loo xamante ni rek war noon ko ci weeru koor gi, Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu. Di wax ni koor gaa ngi dem, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi, buy ñëwaat Yàlla nañu fekk ci barke Yenent bi. Mbokk, ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité nekk dañ fay dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye tey ñu dalal koo xamante ni yaakaar naan kenn doot ko présenté, miin ngeen ko suñu ay kanamu écran, mooy kan? 5 tonnes dof bi moom loon jël si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Waaye ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy bis bi nga xamante ni fête nationale la, muy la 4 avril. Gaston Production woote ci nag lamb joo xamante ni lamb ju mag a mag la, war a dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass. Démb def nañ seen dernière face to face ñoom ñaar, ku ci nekk wax nga jox sa morom. Mbokk yi, loolu yëpp dinañ ko boole waxtaan ceeg ki nga xamante ni mooy 5 tonnes, waxtaan ak moom ci actualité. Borom nag bi, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, maa lay fay Nar Fall, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Si faire présenté wu loolu, bëggee àdduna, bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, xamaa di siyaar ñëpp, di bëggee sama góor gi ci rox bi, di ko ñaanal jàmm, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko quoi.
Amiin.
Comprendre nga, ndax nit ku baax la vraiment, maa ngi koy siyaar bu baax, ndax ginnaaw Yàlla yónni ak sama ñaari waajur rek, fu ma ñëw si àdduna moom la quoi, ndax vraiment moo ma taxaw, mu gën a looy sarax, moo ma ñaanal ba ma egsi fii ma egsi, comprendre nga. Kon dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko bu baax, Yàlla kàttanal ko quoi. Daraja Seydina sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah, am na solo. Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu si kawam rek di ko dund comme dund ni ko ñëpp di dundee, ah ni ko jullit yëpp di ko dundee, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp quoi vraiment, ndax weeru koor moom nekk na weeru promo boo xamante nii sax kenn ku ne da nga war a concentré wu sa jaamu Yàlla. Donc chaque jour da nga cee war a nekk, mais weeru koor moom da nga ko war a gën a sellal, gën cee taxaw quoi bu baax a baax a baax a baax a baax. Te xam nga suñ genre gi moom da cee raw, ndax mooy li may wax chaque jour rek, ndax ku ma xamoon daaw xam ma ren, moo tax man lu ma jaamu Yàlla rek doyut quoi, ak lu ma ko santit doyut. Waaw, ndax Yàlla daf ma teral ba ma xam ne teral na ma bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, moo tax man moom dama ci dama maa ci war a raw daal. Kuñ jaamu Yàlla, man jàpp naa Yàlla bu amoon ay tool fii ci àdduna, jàpp naa ne man fa laa war di xëy. Su am nay tool nag, mais comme bu amoon tool yoo xam ne comme ni sëriñ yi di santaane mbay, man jàpp naa ne fa laay nekk noor ak nawet di bay, ndax li ma defal quoi, ndax Yàlla dafa wàcc ba ci suuf mayal ma boppam.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Dalaa teral ci àdduna, jaarale ko ci.
Ci góor gi rek rek, si góor gi quoi.
Dañ jox góor gi.
Non, góor gi moom, ah góor gi moom fi rox bi, xam nga vraiment, ndax li may wax chaque jour rek, man foofu ma ci réew ma ci dama ci liggéey. Taay is moo ni ndax ba may jàppale mënuma dara, sonn bi bëgg a dee.
Macha Allah.
Góor gi soxlawul promo, soxlawul dara. Bi Yàlla dogalee mu ñaanal ma, ma gisoo ma ne pourquoi ça ma nit ñi xam nañ war naa ko mën a médiatiser di si liggéey.
Ndeysaan.
Ma yóbbul ko benn nit bu am problème, am doom, Yàlla dogal mu am doom, am ñoo xam ne ñu bëgg a tukki, mooy loolu. Man mi ma dem déposer visa ñu may ma ne pourquoi ça waruma ci mën a liggéey. Comprendre na? Moo tax man li may wax chaque jour, góor gi foofu ma ci réew ma ci, bu dee ci wàllambu Lac de Guiers moo ci naroon am sens pour ma yóbbu ko fa ay temps, may temps quoi, jàpp si loxoom yóbbu ko fa.
Lac de Guiers nga fa naroon mais ah.
Waaw, mais mujjul antu. Waaw, ndax dañoo wax ba d'accord, ma wax góor gi ba mu ne ko dinaa indi Lac de Guiers. Après ma fan yooyu daal ma koy xaw a naan ko tey ak suba genre mooy bi mu soog a génn.
Ci kan la yàqoo? Ci yow la yàqoo wala ci moom?
Waaw, si man da moom laa ci man la yàqoo, ndax maa dem ba ci biir ragal quoi. Bi ma génnee, bi ma waxee loolu noonu, mooy bi mu doog a génn ci kaso bi.
Waaw.
Ma ne ko non, comme góor gi booba mu ngi ci kii bi am loo xam daf ma ko waroon jox ne bu ko lekkee day génn ak yooyu genre. Après bi ñu waxtaanee ba lépp ba mu génnee, ma ne ko dinaa jàpp sa loxo yóbbul ba ci moom. Boobu combat ma Ada Fass taxawagul. Bi ñu waxee ba d'accord, comprendre ba góor gi mu wax, mu ne ma noo yor laa, ma ne ko papa ki faaw nga jàppale ko nangam ndax géejawaay ni mu demee. Ma wax ak moom, man ma dem Touba. Sa waay wax ma ay wax yu bari, ñu dem ñu waxtaan waxtaan wu yaatu ah. Ma dem Touba, ma ñëw fekk ko mu juboo ak la ak ñoom jogay vidéo bi.
Jogay kuy jogay.
Waaw, ma gis mu juboo ak ñoom Balla Gaye. Ma woo ko ñaari appel jëlut. Ma ne ah kon kii bu ma koy bun ci góor gi daf may wor.
Léegi yow lu mu jubóog ñoom Balla Gaye moo tax yóbbu ko.
Waaw, non, waaw, loolu bokk na ci li ma gën a ragal loo moom bu ma la fenut.
Ah babi bi ah
Waaw, ah waaw. Ba su jamonoy bay bala wallaay lancé ma surtout ma waat ko jëlut.
jubóog ba
Ma ne ah kii bu doon dama ko yóbbu ci góor gi avant nii la may waaye ni fii lay jaar ak man.
macha allah. Léegi da ngay bañ yóbbu ko fa mu yóbbu fa keneen wala nu mu demee noonu.
Comprendre? Non, damaa xam rek ndax dafa am lu ma jota woon lu ma ragal loo quoi. Comprendre mooy li ma wax, góor gi foofu ma si réew mi ku ma fa yóbbu xaalis bi waxtaan la nga may fay barki alxuraan. Problème boo mën am si àdduna bu dul dee barki leer. Xool, dama ne koon man maa ko waxoon, man ma ne ko suñu demee ba si góor gi barki alxuraan boo teewul géej waaye ma xàcc yoon murit. Dama ne koon bu ñu demee bu la neexee ma assuré la sept victoire yu ransaloo yu ransaloo yoo xam nit du ko dindi barki leeru alxuraan ni du nekk par affaissement wëlbët gang barki Mouhamed, loolu laa ko waxoon, moom mu ngi may seetaan.
Du nekk par avertissement, du nekk ay. Macha allah.
Comprendre ma la? Léegi nag mooy li ma wax, góor gi man foofu ma ci réew ma ci dama ci liggéey. Taille is money. Ku bëgg ma yóbbu danga may fay, neexul ma ci ku yàlla bind. Sama yaay kese laa fa yóbbu du fay, dama ciy liggéey. Ku mu ko jaral mu man am naa sëriñ bu ne, mais sa soxla bu la ko jaralee rek ma boole laa góor gi.
Waaw.
Man foofu ma ci dama ciy liggéey naat faal. Am naa ay kër yu bari ñi ma am ñëpp a mën a ñaan, mais góor gi kenn dadul moom.
Waaw, góor gi moom fi mu ko teg tegoo ko.
Dee sax mën na koo fank laa la wax barke alxuraanu karim.
Ah.
Wallahi lazim billaahi. Ku bëgg ma yóbbu la fa nag danga may fay. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy sama numéro. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, mooy numéro WhatsApp bi. Boo may wax boo nekk extérieur ak foo ma nekk bu nu waxaale ba d'accord, boo ma fay sa xaalis ma jox la numéro sa yaay wala sa dara nga yónni ko ba foofu mu demal la. Waaye nag li ma la wax rek, ku ma fay lu ma jaral du ma la boole ak moom.
Ku la fay du la jar doo ko boole moom. Macha allah, am na solo loolu, mënul ñàkk la ñu waxtaan ci góor gi, ndax góor gi liñ koy dégg bari na te 5 tonnes fi mu teg góor gi, macha allah, yaakaar na ni góor gi moom mooy loolu. Mais tey da nga wax wax ju am solo ci biir wax ji sa diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2, nga ne da nga ko fa waroon yóbbu, am loo xamante ni dafa jaar yàq ko. Tey mu am combat boo xamante ni combat capital la, war a dox ci digganteem ak Ada Fass. Xanaa combat bi moom 5 tonnes du seetaan la.
Non, du question seetaan ak ñàkk seetaan. Xam nga en tant que matière de 5 tonnes day far. Waaw, en tant que sax matière de 5 tonnes day far quoi. Comprendre? Mais en tant que góor gi loolu beneen matière la. Comprendre? Loolu moo am quoi. Comme man li ma wax ne ñoom ay mbëri fi jaar naan nooy sa nijaay laa, ma ne ko waaw, non, ceddo laa si mën a doon sax, xam nga li nga waaw loolu la demee quoi.
Góor gi daal ceddo nga ci.
Comprendre la? Mais tey géejawaay nekk fi champion guddiñ toon dafa jafe. Waaw, même mbër mu mag tegle fi ñaari victoire day jafe.
La ma ko waral. Ah.
Te ñaar ñi waxuma la Lac de Guiers du daan de, mais ñaar ñi seen carrière dana xaw a métti torop.
Kan ak kan?
Mais après combat bi laa ciy wax, ku ci mel ni Lac de Guiers, ku ci mel ni Gouye Gui. Waaw, mais bu ma waxee moom Lac de Guiers xam na, man xam naa. Comprendre na? Ñooñu waxuma la day daan wala day daan, mais seen carrière day métti si géejawaay.
Carrière guy gi ak Lac de Guiers 2.
Waaw, daa am lu tax, mais loolu du pour l'instant laa koy wax, ndax su ma ko waxee léegi ñu xamul mën nañu day déstabiliser wala dara. Mais bu combat bi jeexee dinaa wax lu leer, te li may wax ñoom moom dina xam, ndax xam na woon xam naa. Te lu ma wax preuve lay am, ay audio wala nangam wala nangam wala nangam, du nekk loo xam ne ay inventé lay doon quoi.
Ay 5.
Est-ce que comprendre la? Moo tax ma ne la faaw ñu gën a góorgóorlu, gën a vigilant. Comprendre la?
Guy gi ak Lac de Guiers.
Waaw, ay champion lañ, ay mbër kaamil lañ.
Macha allah, am na solo. Tey ñu jëm ci bis boo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal gépp wala àdduna sax moom la ñuy waxtaanee, muy combat bu war a dox ci diggante Ada Fass ak nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2. Combat bi bëri na coow. Tey 5, nan nga gisee combat Lac de Guiers 2 ak nga xamante ni mooy Ada Fass? Def nañ sax démb seen dernier face to face ñoom ñaar, ban jàngat nga ci def?
Waa jàngat bi ma si am mooy Lac de Guiers li mu war a def la def, Ada Fass li mu war a def la def. Est-ce que comprendre la? Ndax tey làmb ji buñ ko fuñ ko mën a teg ci àdduna mooy Ada Fass fi mu ko teg rek la ko war a teg, mooy ci gàllaaj la ko teg, te fa la ko war a teg.
Ah, Ada ci gàllaaj la ko teg.
Waaw, te fa la ko war a teg. Ada Fass non fa la ko teg, man xam naa li ma la du ma la wax lu nekkul.
Foo teg ni ci gàllaaj la ko
Ada Fass amul doole. Non, amul doole. Comprendre?
Ada Fass mu toog démb osé na Lac de Guiers maa la ëpp doole ñetti yoon.
Non, amul doole. Non, loolu ay waxam la rek, waxi boppam la. Mais Ada Fass bu lëloo un an 2 ans mun na am lu ne si làmb, mais lëlowut. Munoo nekk ci li ngay nekk nekk bu heure bi nga taxaw bëgg a dëggal sa bopp. Waxuma la day daanu de, Man làmb ji kii daan ni ma leeree su ma sama dee leeree woon noonu, barke alxuraan, suba ma dem bàqee suul sama bopp, barke Seydina Mohamed.
Combat Lac de Guiers Ada Fass bi.
Billaay lancé man du ma ci wax. Fass dama fa am link, dama fay dem si guddi rek dem naa fa.
Dem ci guddi.
Dem si guddi rek dem naa Fass, man dama fa am link.
Mbaa da ngay dem Fass di jàppale Ada Fass?
Non man waaye doo ma bàyyi nga am ay jàppale Ada Fass ak jàppale Lac de Guiers.
Ah, looy def Fass?
Mu fa amee soxla du ma ko doxee wala Fass kan moo ko moom.
Mais dama la gis ci benn live nga yor sa benn biteel naan Fass laa jugee, loo doon def Fass ak biteel bi?
Barke Serigne Touba fa laa ko jëlee. Wallahi lancim billaahi damaa wóor ba heure bi bu ma ci namee feeñ, yàlla na koor gi yàlla bu mu yegg. Démb rek dem naa Fass.
Jëli ji fa biteel.
Barke Serigne Touba. Mais loolu sama da ngaa xam bi lal.
Ah, xaw ma ko moom.
Ah jeex na. Lac de Guiers maa gis wala gisuma Lac de Guiers, kañ laa gëj a gis? Suñ avant suñ voyage tukki bi ñu doon wax ne bi ñu diggoon te ndaw si faussé ñu, boobu laa gëj a gis Lac de Guiers 2. Lac de Guiers moom buñ koy jaay ñu ngi koy jaayee. Am na ñu koy jaay, mais buñ koy jaay du man. Ndax man séquma ko moom, séquma ko ñee. Ñi koy jaay moom xam na boppam. Moom fi
Mais da nga jóge woon Géejawaay dem Fass ngir Lac de Guiers 2 wala da nga jóge Géejawaay dem Fass ngir lan?
Waaye tax wuyu ma, dama ne jóge naa Géejawaay dem Fass, loolu man laa engagé. Mais du ma ci fenante naan demu fa ak dem naa fa, dem naa fa laa la wax.
Mais combat bee ko waral wala du combat?
Waaye yow du ma bàyyi nga am ay combat bi ak ñàkk combat bi. Yow dimbali ñu waaye àdduna yàllaa ko moom.
Mais cinq risque yooyu ak sa image ni la gars yi xàmmeewee, xam ni Géejawaay nga dëkk, xam ni nga mer ak Lac de Guiers 2, nga bàyyeekoo fi dem Fass, risque boobu tam.
Waa léegi bàyyi fi dem Fass léegi pour lan?
Mais loolu risque la ak combat bi fu mu toll waa Fass.
Léegi Lac de Guiers day bañ ma dem Fass wala Ada Fass day bañ ma dem Fass? Kan mooy bañ ma dem Fass?
Mais doomu Géejawaay nga, te ku ne xam na ni Lac de Guiers Géejawaay la.
Waaye waaye samay soxla bu moppee doole mu war faa dem, waruma faa dem. Wala man damaa dem pour Lac de Guiers daanu.
Mais est-ce que demoo tam pour Lac de Guiers daan?
Waaw, lu ne mën a xew de, àdduna yàllaa ko moom de. Ah mais ah waaw, lu ne mën a xew, mën na maa dem pour Ada Fass daan, mën na maa dem pour Lac de Guiers daan kese.
Ah jara ah mu ni
Ah kenn ko sa analyse noo ko gisee rek noonu la.
Mais combat bee la yëkkati woon.
Non, man daal samay mbiri bopp laa nekkoon, samay mbiri bopp laa nekkoon.
Am na looy nëbbu de cinq.
Comprendre? Mais dama ne la Lac de Guiers 2 moom bu fekkee ay waxu ay détails ay lii nangam, moom mooy vigilant ci boppam. Mais du man maa koy def loolu, sequma ko moom. Barke leeru alxuraan, ci weeru koor laa nekk. Mais dama ne moom laa moom waxuma pas mu daan ak ñàkk daan de, moom xam na li koy li carrière am li ko sooxe, moom xam na ko.
Di sooxe carrière Lac de Guiers.
Waaw, te bu làmb ji jàllee moom ma wax ko, moom xam na ko, ma xam ko.
Macha allah, am na solo. Mais Lac de Guiers jël combat bi, ñëpp ne Lac de Guiers li ko war ci combat bi mooy daan Ada Fass.
Mais loolu mooy yoon. Dafa war a daan far foosu, dafa war a daan. Même Ada Fass dafa war a daanu ci làmbu, ndax respecté wul làmb, te làmb dafa ko war a toroxal, toroxalaat ko, toroxalaat ko.
Mais buñ
Loolu faaw moom mu xam ko moom. Ndax li mu jàppee làmb, làmb dafa dépassé loolu quoi. Mënoo nekk ci li ngay nekk, nekk say caaxaan, respecté woo say supporter, entraîné woo, respecté woo làmb, daay ba benn un mois nga ñëw créé say sëriñ fonkaleer yoo xam ñu tokk sa wet di wax.
ah
Non, non, dama lay wax li ne.
sëñ ma war a toogoon ci wetam de.
Non, moo xam man kenn tudduma kenn tur, mais ñooñu laa wax, barke alxuraan xamuñu dara.
Ñi toogoon ci wet Ada Fass.
Man wax tudduma tur de. Dama la expliquer, foofu laa toll. Làmb toll dafa, làmb dafa dépassé foofu. Xam nga làmb fa la toll. Dëggal sa bopp, entraîné, daj ay coono. Yàlla du fay ku liggéeyut sa waay, nañu wax ne dëgg. Ah tamit ah.
Macha allah, mais tey Géejawaay gépp bu ñu jógee wala Sénégal sax laay wax, ñëpp ne Lac de Guiers daan Ada Fass force moo ko war, sinon mu génn làmb. Loolu tam est-ce que du mettil combat bi ci côté Lac de Guiers?
Non mais c'est normal, loolu far force la, dafa war a daan avec la manière. Daan far force, am soxlawu ci niil, soxlawu ci combat bu yàgg, daan.
Mais dama gis en général mag ak xale, buñ musaan ne mag ak xale, dañ naan xale bi moo war a diriger parce que moo soxla, mais ñëpp dañoo ñëw ne Lac de Guiers moo war a diriger.
Mais boo ko dee xam nga bu doon xale bu am jom wala xale bu entraîné wala xale bu daje coono di nga ko tiital, mais xale bi entraîné wul, dañu coono. Te man fi ma ci doon xalaatee ne moom mun na am 100% 100, man xam naa kii daan, mais fi ma doon xalaatee tiit ci ba 100% pire dire mooy mu contact ko ci mel ni Serigne Ndiaye bu Faas, ndax ñooñu ay mbër la, ñoo mën a bëri te am nañ caayu Lac de Guiers 2. Mais est-ce que def na ko? Est-ce que respecté tamit waa Fass? Même waa Fass ñoom dañoo war a mànkoo ànd ñoom ñëpp ñaanal ko pour mu daanu.
Ah.
Waaw, waa Fass gépp dañoo war a, non xamal tax daf leen a respecté wut. Dañuy waxante dëgg quoi. Man dama ñaan yàlla Ada Fass am kër, am lu ne si làmbu, ndax moom kere mu làmb la, làmb daf ko bëgg, te ay supporteram dañ ko bëgg, te même plateau gi mu dëkk dañ ko bëgg. Mais bu daanoo lay xam boppam moom, daanuwaat ba affaire yi métti ñëpp daw ko. Mais mënoo tamit sëñ bi tamit nekk ci ay défi, nekk nii ay nit yi nga xaalis di ko def si yow, moom li mu am ban moroomam moo ko am, bu du wax dëgg.
Bariwul de.
Day jaay te du seer, booy dañ koy jënd. Ah, bokk na si mbër yi nga xam ne moo ëpp lu muy sol qualité lay sol ak yeneen ak yeneen. Kon pourquoi ça loolu moom mu exploité ko? Ba Seras fii la tolloon, dégg na Siteu départ bi la amoon, mais gis nga fi mu arrivé.
Waaw.
Da nga koy xool xam ne nekk na ci boppam di investir pour lan.
Man dama xam këram, mu ko xam, dama doon dem fi ma am ñoom seen kër. Bi muy takk jabar, jàpp naa ne néeg njeganaa yi dugg néegam, man maa ko jaay.
Moom Ada Fass.
Waaw, ndax maa ko jaay maamam. Comprendre ma la, dama xam dafa war a am xaalis, dafa am na xaalis, mais da ko war a investir. Mais mënoo tamit nekk say détail di bëgg a foye làmb quoi. Ma loolu daf ma métti.
Caaxaan.
Wallaay la daf ma métti, barke alxuraanu kariim. Moo tax ma ne dafa war a daanu. Waa Fass gépp maa ngi ko ñaanal ko pour mu daanu. Bu daanu pare daanuwaat, ndax moom mu xam. Mais mënoo tamit suñu borom bañ la may dara. Xam nga tey exemple comme tey ni ma taxawee am osé ne man góor dama si liggéey, foofu ma ci réew ma ci, ndax xamal tax man gëm naa ne góor gi suba Yàlla suñu borom mën naa jël bakkanam mu dee.
Waaw.
Ne may balaa dee waruma ci def li ma ciy def.
Nga def ci li nga ci def de.
Jeex na. Léegi pourquoi ça moom tey fi mu toll làmb bëgg ko mu téye rythme làmb, pourquoi ça war ko mën a exploiter? Ada Fass sax wóor na alxuraan, rythme bi mu yoroon qualifié 2 bu ko continuer woon moog Lac de Guiers 2 doo ko ci tiital.
Doo ko ci tiital.
Non, ndax xamal tax li gën a jafe mooy am na ko, mooy mën na bëre ba pare, mais respecté wul ay mboqam, respecté wul ay supporteram, respecté wul waa làmbu.
Moom Ada Fass.
Way.
Macha Allah, am na solo. Mais da nga wax léegi lu am solo ne combat bi bu ci contactoon ak ñoom Serigne Ndiaye ak gars yu mel noonu di nga ci xaw a tiit. Mais Lac de Guiers ci boppam moom it laaj nañ ko ci Géejawaay ba xam yaa ngi contact ak gars yi 100%, mu ne man sama écrit rek laay contactal.
Géejawaay amul 100%. Moo tax ma ne la ku ne la am na 100% saaga ko. Moo tax ma ne man li ma xam li may wax si après loolu, après combat bi lay doon.
Ah, Jackson da nee na amu ko moom.
Amu ko.
Waaw, Jackson da wax na ko.
Dama ne la Lac de Guiers 2 ak Gouye Gui li sooxe seen carrière la, bu la neexee bu làmb ji yàlla ma wax ko ñoom ñu xam.
Ci Géejawaay la jóge.
Barke alxuraan, mais jur di wax pour l'instant.
Mais li sooxe seen carrière Géejawaay la jóge.
Après combat bi daal dinaa si wax. Comprendre nga? Mais dama ne la ku la wax Géejawaay amul 100%. Amul 100%, bëggantewul kenn ku nekk sa bopp nga nekk. Ni sekkutul xëy di sangu di muslu si cet ak làmmiñ ak coow waa Géejawaay seen détails yi nii, keneen ku ne noonu nga war a defee sa bopp noonu. Ndax foofu la toll. Ku ne la am na 100% waxu dëgg, te 100% mënu fi nekk. Kenn ko da nga xas nekk ci li nga ne. Gëm ne yaay Yàlla ju ndaw fa nga féete. Loolu moo ne rythme boobu moo fi dox. Comprendre nga? Waaw.
Combat bi lan la war a jaral waa Géejawaay?
Li mu war a jaral Lac de Guiers nga may wax.
Mais waa Géejawaay.
Non, Géejawaay moom ñu ngi ci seen coin, ndax Lac de Guiers mosu fee bëre ba jëlee fi huit quart. Ndax xamul tax? Mooy Géejawaay ñoom bëgguñu ndaanaan. Wax nag dafa jafe léegi, dañ naan nag non jalousie, dañu bëggul ndaanaan. Te booy seetlu mbër yi gën a nekk mbër kaamil, Lac de Guiers 2 nga koy jox ci Géejawaay. Am ndax xam tey am na loo xam ne Lac de Guiers bu ko amee da koy ragalloo. Mooy suy bëre ji ñu bari di ko won kanamu Yàlla nga daanu, kanamu bëgguñ la, kanamu nangam. Kon pourquoi ça moom mu téye carrière am fi mu ko war a téye? Mais tey suñ doon def comme ni ñuy defal ay jogay di ko defal ñeneen ak ñeneen, tey Lac de Guiers buy ñëw di indi jom, indi fula, daan avec la manière. Ndax xamul tax dañu génn dooleel ko. Mais lan mooy problème bi? Lac de Guiers 2 mbër gënu ko nekk mbër Géejawaay. Mais est-ce que pourquoi ça ay su gars yi war koo génnal ay see bi génn di ko dooleel, wan ko ne ko je suis là, di ko ëppale bu baax a baax, mais amu ko. Lac de Guiers 2 da ngay xam ne Géejawaay bokk na si ñu gën a néew supporter moo guy gi. Mais lu leen may loolu?
Lu ko waral?
Mooy jalousie moo fi am, te dañuy jël kii dóor ci kee, jël kii dóor ci kii. Léegi loolu mooy waral loolu noonu. Comprendre ma la? Mais man li ma koy conseil mooy li muy arbitre bu ne prip na cadre booy bi tànc ko, duma ko ne ko da ngay génn làmb wala nga génn, comme ni Tapha Tine defoon Boy Niang, noonu rek la ko war a bëri. Fat fépp ne ko da ngay génn làmb wala ma rey la.
Mais Lac de Guiers ni muy waxee nii, est-ce que noonu la war a bëree tam?
Fat waaw.
Ne ko dama lay gaañ, dama lay yóbbu ardo.
Dama ne la même bu Ada Fass indi ay bitel na ko jël sottee kooko, loolu la war a gëm daan ko.
Waaw, moom kay nee na ko maa lay njëkk a pare taxaw di la xaar.
Non, waxuñu bëgg a pare, dama ne même bu indi woon ay bideel na ko indi sottee ko ba mu def dara.
Wan ko ni fii nga teg làmb ji man teguma ko fa.
Waaw, mais nag mun naa mit lu ko bett.
Lac de Guiers.
Waaw, mun naa am lu ko bett de.
Ah.
Su vigilant ci bopp, waaw.
Ah, moo tax ma ne leen ni muy waxee nii, est-ce que noonu la war a bëree?
Ah.
Waxoon naa ko te Lac Rose Liss Ndiago de.
Dama ne.
Ne woon naa leen Lac Rose ni muy signature bu ko bëree.
Non, Ada Fass moom pour l'instant du ma la fen, ñi koy saraxloo moom sarax yu baax lañ koy saraxloo.
Nii nii.
Waaw, sarax yu baax. Waxuma du sa ki sax du ñu toogoon ci wetam ñooñu de, ñooy ay sëriñ yeneen la ñu mën a sarax, man xam naa am
Parce que am na benn instant mi ngi sant ñeneen ba Lac de Guiers naa ko respecté woo kooku toog sa wet.
Non, ñooñu ñoom sax comment.
Sarax yu am solo lay génne jamono ji moom Ada Fass.
Waaw.
Ah.
Damay bañ la ko daloon gis Siteu mu dalaat ko, ñaanalu ma ko defet de moom Lac de Guiers 2, ndax seq nañ jàmm, nit ku baax la. Te mbër kaamil la. Te géejawaay la dëkk. Man barke alxuraanu karim laa la, en tant que 5 tonnes 5 tonnes Lac de Guiers la faral.
Ndeysaan.
Mais matière de góor gi nag moom leneen la.
Leneen la.
Waaw, mais en tant que 5 tonnes personnel, wallahi la ngasim Lac de Guiers 2 laa faral.
Mais combat la moo tax jëloo ko def ko sa combat bopp? Ndax Lac de Guiers li mu nekk doomu géejawaay, rawatina nekk sa waay, nga jël ko def ko sa combat bopp, demal sa bopp ci góor gi, jëli li ngay jëli ñëw indil Lac de Guiers.
Waaw, mënu nekk, ndax matière de business laa la wax, matière de business. Matière de business, nit ki day ñëw ngeen waxtaan ci business.
Affaire bi waaw kay, aw ma ci xarit, aw ma ci mbokk, aw ma ci dara.
Wax ko sa biir wax de, sa yaay rek ngay.
Man sama yaay zël laa jëlal engagement mu dem, ma dem jëli ay bitel indil ko ko. Waaw, waaye en tant que 5 tonnes kese nag, 5 tonnes moom la faral. Waaw, xam nga, mais comme waxuñ ci loolu, dama ne la moom war naa ko fay ay jamono, mais du pour l'instant.
Macha Allah, mais Ada Fass daan na Lac de Guiers, loolu lan la mën a jur?
Non, day bàyyi la dëgg, day bàyyi, day bàyyi. Non kay day tukki ji moom, fan la ñu tukki visa mu dem wala dina kay ay du fi toog moom.
Dem Modou Modou.
Mais loolu moom Yàlla tere da, loolu Yàlla tere quoi, Yàlla tere. Mais daal moom say boobu mu gëm ne daan, ndax xam ndax daa may chance bari mu gën a métti ci moom, ndax te ki mu jël bari na wax, day tax rajo yi te du mbër, te respecté wul làmb, respecté wul làmb. Ku ki nga xam ne respecté wul làmb na, bu ko daanee day gën a métti si moom. Comprendre la?
Dëgg la.
Moo tax daan moo ko war far force avec la manière.
Avec la manière.
Waaw oui. Yow xalaat nga si combat Lac de Guiers Ada Fass muy ñëw muy niit?
Ay non, nii moom kenn bëgg ko ci moom.
Non, waxuñu bëgg la, da ko dafa war am sax ku ko fekk muy nii la Ada Fass dañ ko war ah mais
Mais Ada Fass xanaa du mbër yéen ni ngeen koy minimiser nii, mel ni Ada Fass benn kii la nii rek.
non, mbër la, mais man maa bëgg mu daanu, bëgg mu daanu quoi.
Mais ni ko Lac de Guiers mën a daane noonu la mënee daan Lac de Guiers moom it.
Non, d'accord, bëgg mu daanu daal, mu daanu trop, ndax fi mu toll la quoi.
Loolu kay mënu ci dara.
Waaw.
Da ngaa bëgg mu daanu rek wala nga bëgg Lac de Guiers am ndam?
Waaw. Ñu noonu daal, Yàlla baax na, àdduna Yàlla ko moom.
Macha Allah, am na solo. Mais tey Géejawaay, wax nga ko léegi sa biir wax, Lac de Guiers musul yóbbu huit quarts suy bëre ji. Mais tey combat bi ku ko laaj ci côté mobilisation da ciy insister. Mu mel ni Lac de Guiers pare na, waa Géejawaay pare nañ tey pour feesal li nga xamante ni mooy arène nationale bi.
Non, duñ ko feesal moom.
Ah.
Duñ ko feesal, wallaahi duñ ko feesal. Gëmuñ ko, duñ ko, non, du gisoo loolu, dañ ko gëmut.
Ah.
Non, gëmuñ ko, gëmuñ ko, duñ ko.
Ma gis ñoom Ibu bu Géejawaay, xaw ma booy boobu ne ci TikTok bi génn di def ay vidéo.
Non, man xawma boo yooyu ngay wax, Yàlla xam ne ndax xawma leen, mais dama li ma la wax moo ne.
Ma di empereur ndaw yi sax dugg nañ ci démb.
Waaw, empereur yi ndaw yi dugg nañ ci ñoom Mathiak gaa yooyu ñoo gunge démb Lac de Guiers.
Non non, waaye yow ñooñu moom seen président tukki rek moo tax ñu recruter leen, waaye non, yooyu loolu ñooñu saa bi da leen war a dàq, dañoo wiir rek, saa da leen war a dàq quoi, comprendre nga?
Dañoo wét.
Mais daal li ma la war a xamal mooy li ma la wax quoi, mu ngi doon daal. Waaye daal mu ngi doon ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndama, vraiment géej waa lañ dëgg, voilà.
Macha Allah, am na solo. Tey boo amoon kàddu boo xamante ni yaa ngi koy wax Lac de Guiers ci bis bu mu jëm, lan nga koy wax?
Waaw, mooy mu vis laa ci boppam, xam ne bu daanoo de dina mere boppam moom. Géejawaay gii dina am ñu takki rajo ñoo xamante ni barki borom tubaab dana di dana wax ne ñi dëkkuñu Géejawaay. Waaw, loolu moom maa ko mën a wax moom.
Am nañ dëkk Géejawaay ñu yéene Lac de Guiers mu daanu.
Barki Sëñ Tuba moo tax man après combat bi laa ciy wax quoi, du ay waxu nii nii quoi.
Dëkk Géejawaay bëgg Lac de Guiers daanu.
Même bu daanee daanu yëpp danaa ci wax, loolu du problème, naa ci def code balaa bu incha Allah quoi.
Macha Allah, am na solo.
Mooy man li ma xam daa bari de.
Mais combat bi jaral na Ada Fass de. Ni ngeen jëlee combat bi, ni ngeen oyofal ko, noonu la jaralee Ada Fass.
Non, ci gàllaaj la ko jaral rek, ci gàllaaj la ko jaral rek, jaral ko si dara.
Ah,
Ci gàllaaj la ko jaral rek, gàllaaj kese la ko jaral.
ci lan? Ada Fass muy entraîné nga ay ci gàllaaj la ko teg.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Macha Allah, tey yaakaar naa ni am na lu 5 tonnes woote lu war a xew tey. Lan nan leeralal ko askan wi. Ñun moom am.
Waaw, xam nga ñun ay Baay Faal lañ, dañ doon def chaque année ñu def ay ndogu.
Waaw. Waaw.
Ndogu yi dañuy def chaque année ñu def ko quoi. Far Yàlla daaw ku ci mel ni Cheikh Adama Sène, jàmbar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimu Axlaa, may ñu nag quoi. Waaw, bi ñu mayee nag ñu def ko si ndogu bi affaire yooyu noonu.
Macha Allah.
Léegi ren mu war ñu mayaat nag, ne ñu dañ koy def si ndogu yi.
Incha Allah.
Nekk koo xamante ni mooy li may wax chaque jour, bés boolewuñu, nit ku baax la, ku jàmbaar Cheikh Abdou Karim, ku Cheikh Abdou Karim Badil, nekk nit koo xam ne day defar ndaw ñi, jàppale leen. Kis bi day jàppale nit te Yàlla tax. Nee na ma sax dama lay may oto. Kon xam nga ne kon kooku ay bës yooyu boolewuñu. Mooy Cheikh Adama Sène, nekk nit ku baax, xam nga, nekk koo xamante ni vraiment Sénégal gi dañoo war a jël ci moom exemple. Mooy sëriñ bu mat sëriñ la, waaw, vraiment war ñoo jox nag tey quoi su nagu ndogu bi tey ñun ñëpp incha Allah.
Macha Allah.
Ndax journaliste yi li may wax rek, yéen man ak yéen ñoo far, on est ensemble.
Waaw.
Ndax ba muy metti da ngeen ma daa ñëw di ma jël di ma épauler te mosu leen maa fayee ko dara, jiikee seen xaalis di ma ko jox.
Sunu waay nga de. Ndeysaan.
Moo tax man jàpp naa képp ku yor micro man maa la war a teral quoi. Ndax man képp ku susumé média man nga susumé barke Alxuraan, te loolu laa gëm, ndax dama ko séq ak yéen.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax ba ngeen may jël si boobu métti woon na, yoruma yére yu baax, ci mbedd yi laa defee interview ak yeneen ak yeneen, ngeen taxaw épaulé ma ci loolu.
Ndeysaan. Wallaay.
Kon man tey jàpp naa képp ku yor micro ci média ci làmb, barke Serigne Touba, fu ma tasee maa la war a jox àllarba. Man gëm-gëm boobu laa, moo tax su ma amee dara damay ñëw ngeen épaulé ma, jàppale ma te Yàlla tax.
Incha Allah.
Loolu la quoi. Mais nekkul ne man damay, ndax xam naa ne man tey li may xëy di dajale ci ay journaliste pour am soxla du sama kom moo ma koy def loo, te xam naa loolu su ma ko doon def damay fay.
Dëgg la.
Mais ku ma si wax da ngay jël mbir mi def ko comme sa mbiru bopp.
Sunu waay nga.
Waaw, te it loolu dafa neex quoi, barke Alxuraan. Maa ngi leen di jaajëfal, ndax bu la neexoon yow mii rek mun nga ma mere, ndax da ngay ñëw chaque jour émission may la noo tey suba tey suba, mais da ngay gëm ne yow 5 tonnes fi mu nekk la nekk, mais man daf ak rëy dafa newul ci man, dama lay wax li ne après nga dem ma dem. Kon maa ngi leen di sant, di jaajëfal média bépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax seen média bi yàlla na dem ba raw si média yi nekk si àdduna yëpp wërngal këpp. Waaw, loolu moom maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Macha Allah, kontaan nañ ci.
Ñoo la gën a bëgg waay.
Aïcha, jaajëf.